Wax na ca ak mbébét bi nga xam ne également am na ko ngir mën a fexe ba ñi nga xam ne ñoo ci nekk gën a nekk ci situation yoo xam ne yu baax lay doon. Ban jàngat wala ban gis-gis nga am ci kàddu yi nga xam ni le président Bassirou Diomaye daal dina koy yëkkati foofu?
Bon, mënuñu lu dul en tant que doomu daara sant ko. Ndeysaan, dégg naa ñu wax ni bu ñu jógee di critiquer Macky Sall, te li Macky Sall doon def dong la ñuy def, muy initiative bi, initiative Macky Sall la woon. Déedéet. Macky Sall jiite na Sénégal 11 at. Ci fukkeelu at ak ñaar ba muy soog a folleeku la soog a am boobu la initiative. Kenn bañalu ko ko de, certes, mais bu ñu ko def ndëgër laay pour xebat Diomaye, parce que chance am la. Xalifa kii jëmba tàndarma tey am 80 at. Lekk tàndarma ga taxul, keneen a taxoon. Bu ñuy initier rencontre mu ñu jagleel daara, yow jëlal Macky Sall nga teg ko, jël Diomaye nga teg ko, nga teg seeni pratique, seeni démarche, seen comportement, seen physique, seen melokaan, nga ne ñaar ñii kan moo ci gën a jekku ci dundal daara, ba xam ku ñu lay joxoñ.
Li la joxoñ Diomaye.
Jomaay la ñu lay joxoñ. Jomaay la ñu lay joxoñ. Dañu waxante dëgg.
Bien sûr.
Kon kay bu ñëwee moom séq ak ndaje waa daara, xam nga Xalifa, genre rencontre yooyu dafa am avantage yu ci am. Maa ngi leen doon laaj terme de référence yi avant rencontre yi, mais bi ma ko suivre laa xam ne dëgg-dëgg président jàmbaar la. Parce que dafa am ñu mu bàyyiwaale cër, muy ñi nga xam ni ay yaayu daara lañu, nga xam ni Xalifa seen kër dafa am boolu taalibe, seen kër dafa am boolu taalibe. Dafa am ñoo xam ne seen kër dafa am néegu taalibe. Ñooñu ñu ngi naka jekk ci histoire daara, dañ mus di contribuer ci daara, te ñooñu président Diomaye daf leen sax bàyyiwaale xel. Président Diomaye dafa xam différence bi am ci bu ñu waxee daara de façon globale. Kii dafay jàng ci daara boo xam ne day dem di yalwaan, kii dafay jàng ci internat. Ñun moom lañ doon wax majalis. Da ngay jàng Alxuraan ba noppi, jàng li ñuy wax téere yu xonq yi. Bu dee lura ngay jàng, nga commencé ci Ibnu Durayd. Boo noppee nga teg ci Daliya, mu continuer. Bu fekkee da ngay jàng fiq, ñu commencé lay jàngal Laxdari yi. Alors bu fekkee ci école yi booy jàng fiq, dañ lay commencé jàngal Muslim Saxiir, jàngal la Ana Muslim, ab téere la bu tudd noonu, di la jàngalaale benn téere bu tudd Iqra, pour ngay xàmmee lettres yi ak chiffres yi ak animaux yi ni ñu tudd ak yeneen jumtukaay yi ñuy soxla ci jamono. Train nañu koy wooyee, wagon nañu koy wooyee, kanaara nañu koy wooyee, muus nañu koy woowee, xaj nañu koy wooyee, mbëtt ak ville, dëkk nañu koy wooyee, président nañu koy woowee, muy Iqra.
Iqra.
Boo noppee ñu lay jàngalaale grammaire ndànk-ndànk, jàngale téere bu tudd Tilaawa, Tilaawatu Arabiya. Boobu ci programme enseignement wu Maroc la bokk, fa la ñu koy defaree. Ci ngay xamee ni defee ni ñuy conjuguer verbe futur, présent ak passé. Zahabta, tazhab, satazhab, yu mel noonu. Ci tilaawa nga koy commencé jàngee, di yéeg di yéeg. Loolu moo différencier ki jàng majalis ak ki jàng école franco. Yëpp président da koo nand. Man président ma déglu discours, ma ni moom xanaa moom dafa mos a jàng arab, tellement yëf yi di mu ko tegalee dafa jub xocc. Te loolu la ñu soxla Xalifa. Bu ñu waxee daara dafa vague ci Sénégal. Da ngay gis ku jàng ba ne ara musa dugg franco, amul benn diplôme, mais jeexal na téere yépp. Kooku day mokkal. Moom la wax njàngum majalis. Bu tëbee tëb def benn diplôme, bu duggee université day naaw fër, kenn du ko téye. Ñun xam ne ñun ñi doon jàng franco dañu ragaloon genre yooyu ñooñu, parce que lépp la ñu mokkal. Dañu mokkal Ibnu Durayd, mokkal Daaliya, mokkal Laxdari, mokkal Asmaawi, mokkal Muxaddima, mokkal Risaala, lépp la ñu doon mokkal. Loolu système mu daara la. Am na ñoo xam ne Alxuraan dong la ñu jàng, tafsir, tajwid, dem ba jaxasoo Alxuraan ba nga xam ne loolu dong mu leen intéressé, di jéem a comprendre dund gi yépp de façon globale nu ko Yàlla tënk ci Alxuraan. Choix la.
Am na ñoo xam ni dañuy jàng Alxuraan, mu bokk ci seen programme, mais seen objectif du ñu wàcc Alxuraan wala ñu mokkal Alxuraan. Et pourtant dañuy jàng programme Alxuraan, ci programme bi mu am tajwid, ci programme bi mu am tafsir. Boo demee fu mel ni Al Azhar, am nañu programme boo xam ni da ngay jàng Alxuraan, da ngay jàng tajwid, da ngay jàng tafsir. Da ngay jàng tafsir. Dañu tafsir programme bu yaatoo yaatu la biir programme Al Azhar. Et loolu du la empêcher yeneen yi ngay jàng mathématique riyadiyaat, du la empêcher ngay jàng géographie, taarix ak yeneen yi nga xam ni mooy xam-xam nag ci biir xam-xam arab. Muy boo jàngee naxwu ak sarf ba noppi, nga dem jàng balaaxa, jàng arud, jàng mantiq, jàng bayaan. Yooyu nag ñiy jàng majaalis aussi dañu koy jàng, waaye méthode yi ñu koy jànge du benn. Mais ñun ñëpp bu ñu dajee ci géew bi, dañuy xam ne ay doomi daara lañu. Léegi daara yooyu yëpp nag, boo leen dajalee benn place, di dama leen damay waxtaan ak yéen, dama leen a bëgg dimbali. Dañu bëgg a moderniser daara. Loolu moo tax musuma ànd ci baatu moderniser daara, parce que am na daara yoo xam ne ba ñu juddoo lañu moderne. École Sëñ Gaynde Fatma, ñëpp xam nañu ko. Tey bari na ay mag yoo xam ne fa la ñu leen tàggatee. École Al Azhar bu Sëñ Moutala, ñëpp xam nañu ko. Falaax ñëpp xam, Al Falaax ñëpp xam nañu ko. École franco arabe Point E ñëpp xam nañu ko. Sikas ñëpp xam nañu ko. École Zayd ibn Sabit bu Pa Ndiassa Mbaye Thiès, ñëpp xam nañu ko. École Cheikh Omar Fouti xam nañu ko. École bari na école yoo xam ne tey xam nañu leen. Benn bu nekk méthode boobu la ñuy jàngee Alxuraan, tajwid bi, tafsir bi, jàng xadis ak lépp loo xam ne dañuy def programme boo xam ne dafay global, bokkul ak ki nga xam dafay def majalis. Loolu moo tax ci dundam ak vision bi mu amoon, sëñ Cheikh Mourtala, yal na Yàlla yokk leeram, bi ñu jàngee Al Azhar, dafa sàkk woon jamono jooju ni nañu def ci école yi, nañ fa defaale majalis bu ngoonee. Comme dañuy xëy diggante 8 heures 9 heures am na benn cours, 9 heures 10 heures am na benn cours, 10 heures nga noppalu 15 minutes, diggante 15 minutes yi ak 11 heures am na beneen cours, 11 heures midi am na, midi 1 heure am na, ngeen wàcc bu subaati. Loolu moo nekkoon programme Al Azhar. Mu ni nag ngoon gi nañu ubbi école majalis pour ñu ñëw jàng si xam-xam. Xale yi ci lañ doon jàngee yeneen téere yi nga xamante ni bii mag ñi moom lañ doon jàng, di ko wax téere yu xonq yi. Waaw, léegi bu ñu ne dañuy moderniser daara, te yow bi nga duggee ba bi ngay am bac, lépp lu nga ne jàng moderne la. Jàng géographie, jàng histoire, jàng lépp li ñuy jàng ci école tubaab bi, yaa ngi koy jàng ci langue arabe. Ba noppi ñu lay jàngalaale arabe ak anglais ci biir école bi. Kon bu ñu nee dañuy def modernisation des daara, yow di nga poser question: ban daara la ñuy moderniser? Man bi ma jàngee daf musa moderne. Bu fekkee kii def majalis, nga ne ko damay moderniser daara, léegi nooy def? Da nga koy yëkkati ci suuf ak sijaada gi mu nekk, teg ko ci kaw banc, dootul nekk majalis, parce que majalis la tudd. Waaw, donc bu ñu dajalee ñun ñëpp nag ci seen biir, def ay panel, dinañu trouver solution yoo xamante ni bii xëy na dinañ ci mën a doxal daara. Waxuma comme daara yi fi Macky Sall doon proposé, dañ koy moderniser, dañ koy moderniser noonu rek, te xamoo réalité bi lan moo nekk ci daara ci boppam. Ça pose problème. Ça pose problème, Khalifa. Ma jox la benn exemple Sénégal. Li tax man la am na kàddu yoo xam ne aajowu ko, muy modernisation des daara wala dialogue islamo-chrétien. Xam nga lan moo tax jaru ko, Khalifa? Gis nga xale yi doon di gagné concours Alxuraan yi nii ngay gis, xale yi di gagné concours Alxuraan yi ngay gis. Est-ce que xam nga ñoom ñëpp, ñii ñi ngi am bac, ñii ñi ngi def BFEM?
Ñi gagné concours yi.
Oui. Ñi gagné concours yi nga gis ni concours Sénico yi, xale yi di ko gagné. Ñenn ñaa ngi def BFEM, ñenn ñaa ngi seconde, ñenn ñaa ngi première, ñenn ñaa ngi terminale ci école tubaab yi, école publique yi. Waaw. Léegi kooku boo ko nee damay moderniser daara, day taxaw di la xool: ban daara ngay moderniser, ban? Man bi ma jàng Alxuraan ba wàcc, jàng tajwid, jàng tafsir, mokkal, di jàng tubaab. Léegi kooku man fan ngay commencer ak moom? Parce que kooku déjà avant muy am 20 ans intellectuel la, xaafis la, dafa mokkal Alxuraan. C'est exactement ça. Xale yaa ngi am 14 ans di mokkal Alxuraan, xale yaa ngi am 6 ans di mokkal Alxuraan. Mokkal bu rumbux.
Léegi da ngay moderniser daara, lan ngay def? Moo tax mu gëm discours Diomaye mooy jàppale daara yi. Dégluwaatal discours bi, bu la neex nga tegaat élément bi. Dañoo bëgg a jàppale daara yi pour seen objectif ñu xam ko, fekk si leen ci dooleel leen. Waaw kay, mais yow ñu indi sa programme bopp, parce que Khalifa, inspecteur de l'éducation bi am doctorat, damay jël exemple, maanaam jàng na ba jeexal, di làkk arabe ci façon bu set wicc, di làkk français, di làkk anglais, nekk ministère de l'Éducation nationale, am na yoon wu mu jaar bi muy jàng. Soit franco arabe la def, am bourse dem jàngi, wala mu def majalis, am bourse dem jàngi. Moom méthode bi mu jaar jàng, bu fekkee bu ñuy tabax benn programme au niveau du ministère de l'Éducation nationale, dañuy dépendre ci programme boobu, mun nañu échec. Moo tax doo ñëw ak programme modernisation des daara, mais programme jàppale daara, loolu muy dëgg. Jàppale bi mooy kenn ku ne da nga koy fekk ci fa mu ne. Tey boo ne da ngay yeesal daara, sëriñ daara bi ubbi daaram ci jàkka ji, ci kuuru jàkka ji, di jàngal xale yi koñ bi, bu ñu wàccee dem ñibbi, moom foo koy boole, foo koy classé?
Waaw, surtout loolu.
Waaw, boo nee damay xeex yalwaan, mais sëriñ bi nekk ci kuuru jàkka ji di jàngal xale yi, bu midee xale yi wàcc dem ñibbi, kooku foo koy dugal, noo koy dimbale, noo koy assister, ban programme nga koy boole? C'est ça quoi. Ki nga xam ne day def bu jàngalee xale ba mu mokkal, mu jël ko yóbbu ko ci benn école franco arabe, mu continuer am njàngam foofu, kooku nan nga koy jàppale? Nan nga koy joxee programme boo bëgg mu aw ci? Non, non, da nga leen di jàppale pour kenn ku nekk la mu nekk mu gën a dëgër, mu gis ci boppam. Loolu mooy réalité bi. Donc jàpp naa ni ba baat yi président Bassirou Diomaye Faye jëfandikoo muy jàppale daara yi mooy meilleur choix bi nga xam ne moom la ñu bëgg actuellement ci daara yi. Mais du ñu topp rek wàllu politique bi, woo leen, xam seeni ay soxla, déglu leen ñuy jàmbata jàmbat ko Macky Sall. Dana déglu ñuy jàmbata jàmbata jàmbat ba doyal, mën leen ah li mu def moom baax na, parce que permettre na nit ñi ñu exposer seeni problème ci kanamam, mais waxul dinaa ko faj de. Daf ni leen man am naa sama programme bopp.
Ba léegi.
Waaw, Macky Sall programme boppam la am.
Ba mu fiy jógee programme bi.
Waaw, programme boppam ci modernisation des daara. Te boobu da yàq daara, moderniser wul daara. Nañu waxante dëgg. Oustaz yaa ngi may dégg, kenn ku nekk am na foo jaar jàng. Kenn ku nekk ak méthode bi nga jàngee. Te méthode bi nga jàngee, ça existe toujours fii au Sénégal. Waaw, xale bi dëkk ca kaw ga, école arabe sàqat lay jàngee. Ci école mbaar, man ci mbaar laa jàngee ba am certificat. École mbaaru sàqat laa jàngee ba am certificat arabe. Ci école mbaaru sàqat ten tubaab laa jànge ba am BFM.
Tegal ay dénk ak ay birig.
Ci mbaaru zeng laa jànge Mbuur ci école tahfiz. C'est ça. Donc ça va, du ñu benn. Il faut nga xam ko, il faut nga comprendre ko, il faut nga xam ko. Loolu mooy dëgg. Mais indi ay modernisation des daara, propose ñu loo xam ne xamuñu ko, xamuñu foo jëlee programme bi yu Macky Sall yooyu. Dimbali leen moo gën, comme ni ko président Diomaye waxee. Waaw.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen point muy accord de pêche bu bi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante Union européenne ak nga xam ñoom ñooy.